Réew mu nga xam ne ab pënd rek ngeen leen jox, dara dara fekk.
Te moom nekkoon na ministre de la bonne gouvernance.
Waaw, te dafa mel ni da ngeen a moom daal, dafa mel ni bonne gouvernance moom defoo leen ko, da ngeen a caxat caxatee réew mi ba kees yu vide, un pays en ruine.
Bawu leen fi dara.
Loolu moom doy na waar de, monsieur le ministre.
Sëñ bi Malick, réew mu am bu nekk en ruine, doo fay salaire fonctionnaire. Benn takkal loolu. Salaire fonctionnaire boo nekkee en ruine doo ko fay. Réew mu nekk en ruine, yow ci sa bopp dootoo mën a leb fenn ci àddina. Yow bu dee da nga dem, ñu lebal la ci marché bi 450 milliards, nga jël ko, nga toll ci fi mu nekk nii 2000 milliards de prêt yoo jël bitim réew. FMI ak Banque mondiale war la jox 230 milliards mu dugg sa caisse état. Boo nekkoon en ruine duñ la ko jox. État bu nekk fay accord sax doo ko am ak FMI. Ñun non seulement FMI dañu am ay accord ak ñoom, mais ñun sax procédure décaissement la ñuy wax, waxatuma signature. Décaissement. Décaissement yooyu ñu def, 238 milliards yi ñuy bloqué, il faut ngeen xam ne bloqué nañ ci deux fois, dépensé nañ ci deux fois. Presque 1100 milliards la woon. Ba ci gars yi demee ba ñuy dem, ñun ba ñu dem, 850 milliards des na ci kees yi nii, ñu war leen ko jox. 238 milliards yi lañ bloqué. Lu tax ñu bloqué ko? Yéen a ko wax seen rajo yi. Xam nga yooyu dafay neex yéen journalistes yi nga xam ne da ngeen indépendant. Ngeen de wóor yooyu teg ko. Bu doon dañ am benn reportage boo xam ne daf ñu woon keesu état bi fi mu toll tey. Nga lire dernier rapport bi nga xam ne moom lañ def ci exécution budgétaire bi. Doo ko wax. Mais comme problème bi ñu am ñun politiciens yi mooy ñi nekk ci nguur gi ak ñi nekkul ci nguur gi, ñi fi nekkoon. Suñu wax la contre seen wax. Démocratie nag, ki koy atte ci wax mooy journaliste.
Journaliste, waaw. Non, ubbi na bunt bi sax ñu wax ci journaliste yi. Parce que
Moom ñoo koy waxee, parce que man su ma waxee, su ma wax ngeen a jàpp. Premier ministre ak ministre suñu waxee.
Aïda Mbodj moom moo fi toogoon, moom bi ñu ko waxee dafa ni effectivement pays en ruine lañ fi fekk ak dette boo xamee ni kenn xamul fu mu toll.
Ah, boole ceeg dinañu wax ak askan bi, wax leen dëgg gi fi nekk.
Boo ko noonu
parce que lii premier ministre wax, président waxoon na ko.
Ko laajoon.
Foo ko mu sax dëggal fonds politique fekku fa dara, kii ñëw ni réew mi dafa nekk en ruine.
La leen wax rek.
Ah.
Wax weddi dafa yomb.
Mel ni yàq ngeen réew mi de yéen.
Waaw, ma ne wax weddi dafa yomb. Dafa mel ni déggoo li ma la wax léegi. Dama ne réew mu yàqu. Yow doo ñëw. Yow mi demal nga dem ci banque bi leb leen 10 millions tey. Danaa kii journaliste la, loo yore? Balaa ma lay lebal.
Am nga garantie?
Est-ce que am nga salaire? Est-ce que am nga garantie? Suñ lay lebal 2000 milliards ci bitim réew, soit da ngay wax lu la neex mbala xamu la. Man nag dama bëgg a jàpp ci teranga ak yar ne xam nañ.
Jërëjëf. Kon mu ngi noonu, Abdou Latif Coulibaly, dégg ngeen ko noonu la ko waxaate, maanaam ñëw na, lay na, defar na ba mu jekk. Léegi li may laaj mooy Abdou Latif Coulibaly, ñoom ban Sénégal la ñu bàyyil ñi nga xam ne ñoom ñooy ñoom Bassirou Diomaye Faye? Mais yow nguur goo xam ne yow bi nga ko yoree, yow sa président di président Macky Sall, dem ba FMI ne ko àgg nga ci ligne rouge, dem ba ne dootuñu lebal xaalis Sénégal pour mu koy subventionné li nga xamante ni moom mooy dund gi, parce que dafa àgg ci ligne rouge. Kon ci yéen ban Sénégal ngeen bàyyil ñi nga xam ne ñoom ñooy Bassirou Diomaye Faye? Ban réew yaa xayti? Waaye yow nag li ngay wax ne maanaam yow fi nga teg sa xalaat ak li nga jàngat, waaye loolu ñaanuñ ko Yàlla, xanaa nag bañeewuloo noonu Sénégal nag, Yàlla nañ Yàlla musal ci loolu. Sénégal dem ba fayit ba mën a tudd jëflante kenn ci àdduna bi, loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu de ñaanuñ ko Yàlla ñun, suñu ko yéenee tamit ñun ñaanuñ ko Yàlla. Yàlla na bu ñu Yàlla, Yàlla na bu ñu Yàlla natoo loolu, Yàlla na bu ñu dal, Yàlla na bu ñu dal loolu, musibaam naar Yàlla laay la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye Abdou Latif Coulibaly, Abdoulaye Wade dafay wut Abdou Diouf, am lu mu fi fekk. Tey bokk nga si ñu doon xeex Abdou Diouf ne dafa caxat-caxatee réew mi, yàq réew mi. Abdoulaye bu ñëwee fekk na fa dara, waaye fekk na fa alal, fekk na fa ay problème yu mat sëkk soxla. Mais Macky Sall yaa ànd ak moom ñëw pouvoir, bi mu ñëwee fekk na fa réew muñ yàq yaxet, waaye fekk na fa tamit réew moo xam ne bàyyi nañ ko fa alal. Kon ñii tamit bu ñu leen fi wutoo la même chose, fekk nañu fi réew moo xamante ne dañ ko yàq ba mu yàqu yaxet, waaye fekk nañ fa tamit réew moo xamante ne bàyyi nañ fa alal.
Waaye xam nga lan mooy laajte bi ak wax ji dëgg? Ndax li war a doxal Sénégal dëgg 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 ba mu war a dox ni mu war a doxee, ndax loolu ngeen fi bàyyi wala déet? Loolooy laajte bi te loolu mooy l'essentiel bi. Moo tax nag bi nga dalee journaliste yooyu, parce que journaliste nga nag, da nga toog ak say nattaangoor, say nawle, maanaam say moromi journaliste. Xam nga ne ñoom, Yàlla na ma Yàlla jégal ak respect ma leen jox yëpp, maanaam liñ war a mel ci ab journaliste dëgg meluñu noonu. Moo tax nga kokkali leen ci biir wax ji, da nga leen a kokkali, parce que journaliste li mu war a def dëgg, comme exemple tey yow bi ngay nekk di def journaliste dëgg, journalisme bi ngay def dëgg, comme fi gars yi toogee ni ci plateau bi, boo fa toogoon tey jii, kane nekk Abdou Latif Coulibaly, lii nga wax doo ko wax ba pare yow nga di ko si bàyyi. Man loolu laa gëm. Bi ngay nekk journaliste nga toogoon fa comme ñoom ci plateau bi, maanaam yow fi nga toog tey ji, kaneen nekkoon fa nekk Abdou Latif Coulibaly, yow Abdou Latif Coulibaly, yow la nga wax, li nga wax, li nga maanaam li nga wax ci plateau boobu, su fa keneen toogoon wax ko, nga nekk journaliste, yow doo ko ci bàyyi. Foog nga questionné ko dem ba jusqu'au bout, parce que li tax mooy da nga doon def investigation di xam mbir mi, état bi nan lay doye, nan lay doxee ak lan mooy problème yi. Waaye Yàlla def nag nga seq ak plateau ñoo xamante ni ni nga ko waxee la, génnuñ seen plateau yooyu, seen studio yi. Moo tax pour nga manipuler leen, dox seen moyen dem dafa yomb. Ba pare man li ma gën a jaaxal tamit, TFM dafa nekk télé boo xam ne pouvoir Macky Sall, ministre yëpp foofu lañ sawar pour dem, mais yeneen télé doo xalaat ñu dem fa. Xanaa Maïmouna Ndour, ITV, TFM yi. Waaye yeneen yi nga xam ne moom dañ fay fekk ay journalistes yu crédible, ay journalistes yoo xamante ni yu faale wuñu dara lañ, séntu wuñu dara, dañuy xool seen liggéey rek te nga def ci yoon. Doo fa gis benn ministre Macky Sall bu dem taxaw fa ne day jéem a am lu muy défendre ci nguuru Macky Sall, parce que xam na ne bu fa demee du fa jëlee lu ko neex, parce que dinañ ko laaj te dinañ ko wax dëgg gi lan la. Kon plateau ba mu nga toog, soo fa toogee, c'est normal tamit nga waxee noonu, génnee ci noonu. Mais Abdou Latif Coulibaly, yow li nga bëgg a wax, mais sénégalais bu ñu la ko laajee, mais di nga am problème pour répondre ci. Yéen nguur ngeen fi bàyyil Diomaye Faye, mais sénégalais yi ñoom ñoo ko xamal seen bopp, ñoom xam ne yéen bàyyiwu leen fi dara, mais tamit bàyyiwu leen fi nguur gu xam ne nguur gu baax la. Yéen yàq ngeen luwaay yi muy benn, yàq ngeen texte yi muy ñaar, ngeen caxat-caxatee alal ji, yàq démocratie bi, yàq ba mu yàqu yaxeet, ngeen doog a dem tayle ko jox ko ñi nga xamante ñoom ñooy ñoom Bassirou Diomaye Faye. Mais réew moomu ngeen bàyyil sénégalais yi ba sénégalais yi ñoom même tey jii li nga xamante ni mooy Sonko ak Bassirou, même seen ñàkk génn gi nga xam tey askan bi ñu ngi génn di wax ne ñoom dañoo war a génn wax dëgg sénégalais yi sax, seen ñàkk génn googu ak li ñuy ñàkk génn yëpp, sénégalais yi ñoom nangul nañ seen bopp na ñoom liñ fi fekk suñ même ñoom suñu ko waxut sax, ñoom xam nañ ni fekkuñu fi dara. Réew mu yàqu yaxeet mu tasaaroo lañ leen jox. Mais kon soo bëggee na yow réew mu ne ñum ngeen jox ñi, mais nag loolu wax dëgg Yàlla nag leeral ko sénégalais yi ñu xam ban réew la. Mais du Sénégal ngeen jox Bassirou Diomaye Faye le 3 avril 2024, du nguur googu de, du réew moom de. Le 3 avril, le 2 sax, le 2 avril hein 2024, nguur gi nga xam ne moom la Macky Sall jox Bassirou Diomaye Faye, réew moomu ci boppam sénégalais yi ñoom xam nañ réew moomu man la. Yow mag mi ngay wax nag lañ bëgg nga wax ñoom moom ban réew la, loolu laa bëgg nga wax ko. Te sénégalais ñu ngi laaj nag pour nga ñëw wax leen ko nag ban réew la. Waaye du réewu Sénégal bi nga xam ne moom Macky Sall bàyyil na ko li nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye, parce que sénégalais rek seen bopp ñu xamal nañ seen bopp la fi nekk. Yéen ñaata contrat yu bon la fi Macky Sall signé, ñaata contrat yu bon la fi signé avant muy dem? Ah, xool leen rek li fi Macky Sall def rek ci dernier un mois bi wala dernière quelques semaines am bi rek, caxat-caxatee gi fi Macky Sall caxat-caxatee Sénégal. Te noonu la yore woon Sénégal nag diiru 12 ans. Yow Abdou Latif Coulibaly nga nekk ci nguur googu noonu, nga ànd ci nguur googu ñuy def loolu sénégalais, nga toog na teg te waxuloo. Tey nga bëgg ñëw justifié wu, bëgg wane ne ñii de bu ñuy wax dañuy wax waxu politique, waaye ñoom buñ fi fekkoon réew mu daanu, du ñu mën a fay salaire, du ñu mën a dem lebi ji faneen, du ñu mën a lem fay. Ñaanaloo ñu jàmm. Sénégal nekk ci toroxtaange ba munta seq kenn leb ba mu lebal ko, loolu ñaanuñ ko jàmm. Abdou Latif Coulibaly bu ñu ñaanal loolu, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Sénégalais yi ñaanuñu loolu, ñaanuñu Yàlla àgg ci réew moom. Te bul fàtte ne nag réewum gaz ak pétrole lañu, ak or ak yeneen yoo xam ne tey loolu rek nguur gu fi mën di ñëw, muy Bassirou keneen ak keneen, loolu rek boo ci sukkandikoo rek feneen foo dem tàllal sa loxo dinañ la jox. Donte ne nag am na foo xam ne boo fa àggee, comme ni nga xam ne noonu la Banque mondiale, FMI téye woon loxo Macky Sall, wañ loxoom ne ko nag léegi àgg nga si ligne rouge bi, mënatuloo continuer di leb, parce que Macky Sall li mu fi bàyyi ci ay bor, waxuloo ko waa plateau bi, ñaata bor la fi Macky Sall bàyyi. Te yéen bi ngeen di ñëw pouvoir, ñaata bor la fi Abdoulaye Wade bàyyi woon?
Te Macky Sall mi muy dem tey ji, yow plateau ba mu nga toogoon, war nga wax journaliste yi ne leen Macky Sall de bi muy ñëw lii la fi fekk ci bor, waaye bi muy dem lii la fi bàyyi ci bor. Loolu waxuloo ko de, Abdou Latif Coulibaly. Moo tax journaliste yi defuñu seen liggéey, dañoo toog bàyyi la nga def lu leen neex. Xam naa nag dañ la jox cër ak respect, xam ne seen doyen nga, moo waral ñu defee ak yow noonu. Mais gëm naa ne bu fekkante ne tey amuñu woon sa complexe, war nañ laa laaj yan bor la fi Macky Sall bàyyi ak moom ba muy ñëw lan la fi fekkoon, ak contrat yu bon yu nga xam moom la caxat-caxatee réewum Sénégal yëpp mu bàyyi ko fi, nga bëgg a ñëw defar Sénégal googu ba mu jekk ne ñoom lañ teg ci loxol Bassirou Diomaye Faye. Mais loolu fooye sa conscience la wala sa fooye sa bopp. Waaw, loolu fooye sa bopp la, maanaam fooye sa xel quoi, fooye sa xel. Affaire bi loolu, maanaam fooye sa xel, parce que yaa ngi wax loo xam ne yow mënoo koo dugal ci bopp sénégalais ba ñu gëm ko, ba dégg ko, ba nangu ko. Ndax sénégalais yi dañoo gis loo xam ne lu ne weng la, nen bu ne copp ci kaw suuf si la, dañu fàng ñu koy gis, kenn jeexu ko. Kon soo leen bëggee wax leneen, sénégalais mënuñoo gis loolu. Non, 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 duñu ko mën a gis, parce que li ngeen fi def ak ni ngeen yore woon réew mi dañu fàng, sénégalais yi teg ko seen ba dund ci, souffrir si lu méttee métti, tax ba ñu doyal ci yéen sëkk ak barke, boole ko nag ak een leen, boole ko tamit ak jéppi leen, boole ko et tamit ak suur leen këll. Loolu la sénégalais yi dund ak yéen. Léegi nag ngeen ñëw tey ji bëgg a defar réew mu nga xamante ni réew mu ne ñum mu dara sikkut, moom ngeen fi bàyyi doog a dem. Mais loolu c'est faux. Loolu boo ko waxee toog ci plateau boo xam ne dañ laa toog di la seetaan ngay wax la rek, mais am na plateau xam boo fa toogoon tey duñ la bàyyi ngay wax loolu, parce que loolu soo ko waxee ak li sénégalais yi dund, dinañ xam ni loolu dafa mel ni guddeeg bëccëg yi dara yéen wu ci maanaam. Kon loolu lu am solo la ci Abdou Latif Coulibaly. Wii leen di continuer di abonné ci Khalil TV.